Gis nga, caaxaan baaxul. Yàq ay millions pour da ngay dagaani ay nit pour présenter leen benn programme 100 000 logements. Ñu noonee benn population bu 18 millions, 100 000 logements mu ngi mel ni benn pekk bekk suukar ci géej bàyyi soppiwul chef ka amuñu vision.
C'est dommage quand même. Baye Moussa.
El Hadj, tey li ma la bëggoon laaj sax junj nga ko. Kon tey jii population yi nga xam ni ci seen suuf la ñuy dagg pour mën a exécuter projet boobu. Beneen bi mooy gis nañ avant muy def tournée africaine boobu noonu di dem ci réew Afrique yi, Europe lañ ko njëkkee ak ministre affaires étrangères bi nga xam ni doon na ci wax lu bari ak ay immigré pour bu ñu ñibbisee am fu ñu dëkk. Citoyen lambda bi nga xam ne tey moom junj nga ko, monom day ambulant la, daanaka secteur informel la nekk, du fonctionnaire, amul salaire. Kooku avenir am lan la ko réewum waajal ci wàllu logement tey? Te lu muy gën di dem, di gën di njaboot, di gën di jël âge, di gën di tële, surtout fii crise économique bi toll.
Baye Moussa, suñu gouvernement bi dañu échec ci wàllu dëkkuwaay yi ba noppi échec le peuple bi, parce que boo foogee ni yow boo nekkee à l'étranger da ngay xalaat ñu jaay la benn terrain viabilisé, nga ñëw fay, toogaat benn 5 ans, ñëw def nii, ñëw di wëraat sa terrain, fayaat géomètre bi pour mu wan la, wala gouvernement wan la benn appartement boo xam ne yow xam nga ni boo namee njaboot doo fa dëkk. Loolu la ñu gëmloo ñun waa Sénégal, alors que man bu ma nekkee à l'étranger du ma ñëw di dépendre ci ay programme logement. Même bu ma nekkee Sénégal, Baye Moussa, damay dem wuti benn terrain bu ñu ma jaay Fongolimbi ndokk, ma lijjanti sama 2 tonne ciment, commencé ko nekk fa. Bu yeggee yaa ko moom, bu yeggul yaa ko moom, te day yegg. Mais li ñu gëmloo ñun mooy fokk nga bootu ci ginnaaw kenn pour am kër. Tey boo ubbi woon benn pétition, nga wax ñaata Sénégalais de la diaspora ñoo nekk victime, ñu nax leen ci ay terrain ak ay kër. Billaay, balaa midi boo ubbi woon benn pétition di nga am lu ëpp 100 000 pétition yu 100 000 signatures. Gis nga 100 000 logements yi ministre bi def dagaan, yow boo ubbi woon, yow di nga am plus de 100 000 signatures ci pétition bi nga lancé. Ñu nekk ay victimes, ñii ay maire leen nax, ñii ay promoteur leen nax, ñii seen mbokk leen nax, ñii dañoo jënd ba noppi fekk fa Khalifa Fall moom ñu jëndaat ko. Benn terrain nga jaay ko ñaari nit wala ñetti nit, te ki koy jaay continuer dox ci dëkk ba. Benn terrain nga jaay ko ñetti nit ba noppi continuer dox sa soxla. Loolu mooy caaxaan. Loolu mooy caaxaan. Ba noppi ñu gëmloo leen aussi bala ma jooy jàpp nga jënd ko naan: est-ce que fii ndox mi, courant bi egg na fa? Est-ce que fii ndox mi egg na fa? Àdduna doxeetul noonu, Xalifa. Da ngay fekk fu amul ndox, amul courant. Énergie renouvelable mu ngi fi, ndox aussi la même chose. Ak 700 000 francs nga jël nga bënn teen, ak 500 000 francs nga électrifier sa kër lépp, mais nga jéem a ñëw dëkk. Bon, gouvernement bii di ko xoolal sa li nga am lépp li ci dagg sama bopp soxlawu ma ko. Mais du politique boobu, Baye Moussa, la ñuy wax Sénégalais yi nekk à l'étranger. Dañu leen di nax, di leen use, di leen wan ay maquette 3D yoo xam ne musta exister. Maquette 3D lañ leen di wan. Boo gisee maquette yi ñu leen doon wan ak kër yooyu ma lay wax ni moom lañ tabax diggante Thiès boo paasee Sangué, nga xool ko ak maquette bi, da ngay xam ne gars yi dañuy yeb rek, dañuy fontoo rek. Baye Moussa, ndaw lu am ambition, bëgg a tabax avenir gu wóor bu am épanouissement, ñu proposer la dëkkuwaay loolu, nga foog ne yow yaa ngi ci luxe dëkk fa tax da ngay caaxaan rek, parce que loolu la ñu gëmloo Sénégalais yi. Bu noppi di leen seetaan ñuy nekk ay victimes. Jëm ñaaju gii am na fa ay lotissement yu fa am yoo xam ne mairie ba moo def lotissement ba, ñu jaay terrain yi, ñu am këyit, acte administratif. Moussa Thiam moom ko mu leer nañ nga bëgg a tabax, dem yóbbu demande d'autorisation, di ci daw 3 at ba 4 at, doo xam lan moo tax maire bi si signé wu ko. Teguwul fenn fenn, parce que demande d'autorisation pour construire, bàyyi loolu mooy xel ma kafe ma naan. Loolu maire bi da cee war a chaque acte administratif signé par le maire, acte boobu dañ ko war a accompagner, épingler ci autorisation de construire, ba nga xam ne ki ko jënd du cherche sax suba ak ngoon pour am sañ-sañu commencer construction. Loolu mooy lan? Nan la nit di wute acte, ñu di wute jee kii autorisation de construire, Di ci taw, di ci daw pendant un an, te nga nekk sénégalais, dëkk Sénégal, jënd sa terrain Fongolimbi, war koo tabax, ñun la sañoo koo tabax parce que maire bi signé wul autorisation de construire.
Alors que c'est pas compliqué.
Ak boo dëkkee ci seen commune te neexoo neex sa kanam neexu leen.
Neexu leen.
Ñu lay traîner loo.
Man sama premier malentendu ci àdduna, sama premier conflit ak maire campement Ngexox gi ma dëkk, xam nga lan la? Jaay nit ñi terrain te joxu leen acte administratif, këyitu kër. Mën ko tegoo ko fenn parce que amoo ci benn droit. Ki jënd këram, yow nga jaay ko kër gi, yow maire, yow. Nga autoriser benn lotissement, ñu génn fi 10 parcelles, ñu ne la maire bi am na quatre parcelles. Quatre parcelles yi, maire bi moom nga utal ko këyit daar daar, ñu mën koo jaay léegi léegi. Borom tool bi nga xam ne moom six parcelles yi des di daw ci ginnaaw këyitam 5 ans, mënoo ko koo defal. Man ci laa jëkk a xuloo, mooy sama premier contentieux. Benn boobu la, mosuma xuloo moom leneen, donte woon na contentieux mu ngi fi ba léegi resté ndokk. Mais dama ni loolu moo mos a nekk sama problème ak moom. Man du ma jënd terrain, nga jël terrain bi taxaw sama bos, utal ko këyit, jox ko ki nga ko jaay parce que quota wu maire bi la bokk. Man keneen ki ma jaay nga ni doo ma defaral këyit, dootoo nelaw di ma defaral sama këyit.
Wala nga delloo ma sama lépp.
Wala sama doo doy la sama xaalis, damay porter plainte ki ma jaayoon, moom mu porter la plainte tout court. Man noonu laa def ba noppi nag attaqué la, xeex yow, di xool sa gestion, parce que maire yi koo ci fouillé gestion am loo ko dénoncé la. Ñoom ñëpp jubadi. C'est exactement ça, ñoom ñëpp jubadi, koo ci fouillé gestion am loo ko dénoncé la. Ma def ko nag xeexum njaago, man du jeex. Suba gu ma xëyee nekk ci noo ko jàppee muy noonu, noo ko interprété muy noonu. Ci dëkk bi lay dox, nga gaare sa oto, ma gaare sama oto, nga taxaw ma romb la, nga nekk ci mboolu ma ñëw nuyu leen, dégg la, parce que war nit ñi ni leen jubul te doo ci man dara. C'est-à-dire laajal tey ñaata moodu moodu la ñu tabax, la ñu jaay ay terrain te mënuñoo am accès ci seen pays kayit, te kayit bi du bail, du titre foncier. Xam nga lan la? Acte administratif.
Lu yomb.
Maire daf koy signer rek ba noppi. Da ngay dem ci benn commune, jënd fa terrain, Moussa Thiam jaay la ko, bu bëgg def mutation, ñun la commune bi 100 000 francs ngay fay pour def mutation. Ci beneen commune bi mu taxalool nga jënd fa terrain, Moussa Thiam jaayat la ko, ñu ni la pour nga def mutation tu payes 200 000 francs. Waaw, Moussa Thiam dina ma jaay kër 1 million, jox ma acte administratif, ma war a def mutation, def kayit bi sama tur, fay la 200 000, nga jox ma, nga ne ma demal trésor ngay fayee ji, ma dem trésor fay, ñu jox ma quittance, ma indi quittance bi déposé ko ci sa service domanial. Un an mënuma signer sama acte administratif de mutation, un an.
Te nga encaissé nit ki.
Te nga encaissé mu ba noppi.
C'est grave.
Léegi ki nekk à l'étranger, ki nekk France, ki nekk Belgique, kooku mun nay topp kayit boobu chaque jour di ci daw. Mun na nekk dafa am jot bi.
Amul jot.
Vacances un mois la fiy def. Bu ñëwee pour mu gis maire bi, am na maire yoo xam ni Sénégalais bi nekk à l'étranger day ñëw toog ci buntu maire am suba, te maire yaa ngi saay-saay genn saay-saay goo xam ni seen bureau yi dañu faa am cuisine, dañu faa am lépp, am caméra de surveillance, am fa lépp. Dañuy ñëw rek toog. Bu leen Xalifa Fall dee seet, bëgguñu Xalifa Fall gis leen. Am nañu mer gàddu bu ñuy nelawee ci bureau bi, am nañu sijaada jullikaay, seen julli gi sax Yàlla xam. Dañ leen di indi lekk, nga gis benn suqam dem indil ko lu mu bëgg, dib yi am pizza, boole ci ay boisson ak yéppam, ñëw woo ko téléphone, mu bës bunt bi, bouton bi, bunt bi ubbeeku, suq bi dugg, jox la sa añ, nga añ ba noppi, aj say tànk, daal di relaxé wu tuuti, def sa benn sieste. Alors Moussa Thiam mi nekk Belgique ñëw fii nii, benn këyitam, yow benn signature dong la soxla nii.
Nga bañal.
Kese, te fay na léppam ba noppi, yor quittance am, nga ni doog ko signal. Manque de respect yooyu gouvernement bi bàyyi muy jàll. Lijjanti wuñ ko pour ñëpp mën a am kër, ñi am kër mën a tabax. Ñi jënd kër ñu defal leen mutation, mu toog noppi di ko seetaan. Nga ñëw jënd sa kër ba noppi, ñu ne la lii ci lotissement wu yeen la bokk, ki la ko jaay dëkk yeen, nga joxe këyitam ñu jaay la ko, nga bëgg def mutation, waaye yéen waa Diamniadio ñoo teg ci loxo ni la fii bokkul ci suufu Diamniadio, ci suufu yeen, ci suufu Diamniadio la bokk. Bàyyi ba sax am na benn famille bu am ay doom, ñaari doom yu njëkk yi mu am seen acte, seen extrait de naissance nekk commune bu Mbour, yeneen doom yi ñu mujjee amaat ñu utal leen kayitu juddu Saly. Parce que nekkate même ci lotissement yi, Mbour ak Saly dañu duggante ba nga xam ni yow fi nga dëkk xamoo ban commune nga bokk. Xamoo ban commune nga bokk. Affaire yu jaxase yooyu nguur gi toog di ko seetaan.
Sans compter nag bu ñu la nee fii nguur gi bu ñu lay jaay ay viabiliser nañu ko, am na ndox, am na courant. Awal yoonu Gorom bi mooy route de Niayes. Mooy yoon bi ngay awee Kër Ndiaye Lo. Génn dem Gorom, dem Bambilor, ba bi ngay génne jee Bayax. Baye Moussa, awal yoon boobu nga xool ñaata affiche ngay gis ci ay terrassement yu ñu lay bind naan la ay logement viabilisé, eau, courant, nangam nangam. Nga jënd fa terrain, nga dem tabax fa léegi léegi ba xam di nga am courant wala déet. Ñaata nit ñu fa dëkk ñooy jànkuwanteeg ay jaan yu leen di menacer, ay jiit yu leen di menacer? Parce que dañ ko précipité. Xam nga maire bu demee ba bu xiifee pour togg añ joxe dépense sax day jaay benn terrain, parce que normalul. C'est exactement ça. Seen terrain yooyu ci la ñuy demee ci gàmmu yi, ci la ñuy demee ci dëj yi. Bàyyi da ngay dajal benn maire mu ñu la man benn maire laa dajal quelque part, xaw ma Màkka la xaw ma sa waay bu ñu demee jox kii waay photocopier sa carte d'identité jox ma ko waaye may la benn terrain. Ma koy doyee man am naa fu ma dëkk, benn bi doy na. Bàyyil Moussa Thiam dëkk, mayel Khalifa Fall mu dëkk, mayel keneen mu dëkk, mayel keneen mu dëkk. Mais benn nit yow nga bëgg benn commune nga jënd fa benn terrain, bëgg gaayanoog maire bi, maire bi may la terrain, nga ñëw terrain boo xamante bu ñu la ko joxee tur doo nga fay nekk, mënoo ko tabax, amoo këyit, amoo dara, ñu dawloo la. Tey ñaata nit la ñu may ay këyit, may leen ay terrain? Gis naa benn promoteur boo xam ne moom sans këyit la imprimante, sans acte administratif teg. Bu jàngkat di amee baat bu neex ci télé mu woote ni may naa ko terrain. Bu dajeeg yow sa kanam neex ko mun la may naa la terrain. Bu dajeeg benn journaliste bu mu xaw a ragal ni ko may naa la terrain. Bu dajee ak benn pompiste bu ko mos a defal benn faveur mënu ko may naa la terrain. Yow xanaa yow terrain, xanaa yow suuf si yow sa suuf si bàyyi la.
Di maye rek.
Dëgg.
Yow xanaa suuf si sa suuf si bàyyi la. Ba nga xam ne da nga ko def comme mata. Nee naa la am na maire yoo xam ne nii seen kayit yi nii la nekk seen oto nii dag tegaloo nii ak ay promoteur. Yàlla mi ñu tim xam na ko ci même promoteur yi des fois am ñoom da nga naan ñii ñoom non ñii ñoom àdduna quoi. Dañuy dajeeg yow léegi ni la man moom yéenewuma la sax benn terrain, ñaar laa lay may, jox ma sa photocopie carte d'identité nga photo jox ko.
Mais Alaaji, nekk maire warut a tax ñu bañ laa contrôler quand même.
Si ñu ngi leen di contrôler di leen jàpp, moo tax gisoo benn maire bu féete ci opposition bi. Maire yi nekk ci opposition bi ñu ngi ci kaso bi. Maire yi nekk ci opposition bi te joué wuñu, ñu ëpp a ngi ci kaso bi. Ana Bilal Diatta, ana Djamil Sané, ana ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ay maire yuy sàcc ñu ngi fii di sàcc suufu nit ñi, di def lotissement yu leerul yu ñu gis ñoom gouvernement bi, te bu ñu weddee ñu ñëw ma wan leen. Maire ba nekk fa continuer di gundaandaat, defuñu leen tus. Moo tax maire yépp dem nañu parti au pouvoir. Bala ma jooy jàpp ñu naan bu fekkee nekkoo parti au pouvoir en tant que maire doo def benn réalisation. C'est pas vrai, c'est pas vrai. Loolu du benn dëkk. Parce que maire yi xaalisam bi muy dugal moo ko moom, trésor public lay jaar. Bu amee projet bu fiable ñu awale ko fi ñu ko war a jaarale, fokk ñu exécuter ko mu def ko ci waa dëkk ba. Mais mënoo jël sa budget, jël fonctionnement jox ko 70 ou 80 %, jël investissement jox ko 20 %, looy tabax?
Xaar fonds de dotation, fonds de concours, fonds d'appui képp ngay def.
Ut Moussa Thiam, Khalifa Fall, Khadija Diouf ni leen yéen da ngeen may liggéeyal chaque fin de mois tu as le droit pour dem fayee ko tel xaalis, mais nii ak nii lay demee. Clientèle politique moo tax maire yi defuñu dara. Même fii Dakar. Yow maire Pikine, yow Pikine am na maire?
Pikine de sentiruñu maire.
Pikine amul maire.
Surtout ville bi amul maire.
Pikine mënoo jaar tali bi nekk marché syndicat nga ni dëkk bi am na maire. Mënul nekk, c'est pas possible. Loolu mooy seen job politique kese. Nga dem ci commune yi nekk ci commune ruraux yi, la même chose. Politique dagg terrain maye mel ni kuy maye ay mata. Tey ministre bi jël xaalis naan day convaincre Sénégal yi pour ñu gëm projet bu 100 000 logements. Dañu leen tabaxal 100 000 logements, dañu leen di pousser ci ak wala kaana. Dëkk buy développé ku la yéene yenn logement yi te nga nekk ndaw amugoo 30 ans. Wala kaana la lay yéene ak jikkoy jinax lay def ci yow, gaaw a doylu. Sa biir gaaw a fees du noonu. Bàyyi leen ndaw ñi ñu dem uti ay parcelles te ngeen bàyyi ngeen teg loxo maire ak promoteur gourmand wu suuf mel ni ay vautour dem ci benn terrassement bëgg faa am plus de 20 parcelles. Loolu mooy lan? Baye Moussa, loolu luy tekki? Benn nit ci benn terrassement bëgg faa am plus de 20 parcelles, loolu lan lay tekki ci dëkk bu normal? Loolu kenn da koo ñemee def ci dëkk boo xam ne am na yoon te teguñu la loxo. Loolu kenn da koo ñemee.
Luy ndeyu maire ab kayam saa bu ko sa kanam neexee mu bindal benn signature, jox nañ la, may naa la terrain numéro sàngam. Nga dem ci promoteur, nga dem ci te càcc gi bande la, clique la, clique de sàcc, de voleur.
Mais Alaaji.
Groupe de voleur xala da ngay ñëw, ma Khadija, ma jox la benn terrain, jox la këyit, nga gis numéro bi nii, ñun la da ngay dem ci géomètre, moo lay wan. Géomètre bi da nga koy fay 100 000. Dégg léegi sax dégg naa yokk nañu ko 10 000 pour frais de déplacement. Nga fay ko 10 000 mu déplacé wan la. Bu la wanee fu mu la wan, as mbor na su gàtt moo fay nekk. Boo ñëwaatee bëgg mu wanaat la, nga fayaat ko mu wanaat la. Defoo fa benn peine, ñu jaay ko keneen. Alors maire bi daf la war a sommer. Moussa Thiam jox nañ ko parcelle ci acte administratif bi, dañu ne la boo toogee temps xoolal acte yi nga am yëpp. Acte boo gis dañ ciy bind telle date, boo ko amee, boo fa tabaxul, maire bi am na droit nanguwaat ko jox ko keneen ku ko mën a tabax. Maire bi daf la war a sommer, woo la ni la sa parcelle numéro tel tel nekk quartier tel, yow yaa ko moom. Ñu ngi lay ñaan nga def fa peine buy wane ni am nga yéene tabax ko, parce que dafa am ci doomu dëkk bi ñu soxla place boobu. Bu fekkee tabaxoo ko, nga delloo ñu ko, ñu jox ko doomu dëkk bi. Parce que loolu mooy tax dëkk développé. Des fois da ngay dem ci ab dëkk mu bari ay étage, mais bari ay poche, ay mbooy. Mais loolu menace la ci habitation, ñoom xam nañu ko. Parce que Khalifa Fall bu amee 10 parcelle mënu leen a tabax, jël dépôt leen noonu, maire bi sommé wu ko, defu ko dara, mu bàyyi ko fa. Man ma ñëw tabax ci wetu Khalifa Fall, def fa benn étage, mais sama waa kër nekkuñu ci sécurité, parce que chaque instant jaan mun na génne ci mbooy gi yéeg sama miir, dugg sama biir kër, jiit mun na ko, yalt mun na ko.
Menace la de.
Mais ba tàyyi, parce que man li ma la wax lépp dama ko dund, li ma la wax lépp man dama ko dund. Boo ma weddee, ma jox la ci exemple, parce que man dund naa ko la ma dëkk ku ko dund. Gouvernement bu Sénégal moo échec. Yow directeur SICAP bii ñu foog nii day wan Sénégalais bilan ak résultat, muy bind téere pour wax ci baax baax yi Macky Sall. Ah, yéen dëkk bi yal nañu Yàlla yërëm quoi.